Di la ziar bu baax, Baye Galas. Di la nuyu. Touba Fall, balaa ñuy dikk Touba Fall, kañ nga dugg Pastef ba doon coordonnateur?
Ok, jërëjëf. Bala maa def loolu rek, xam naa ni ma nuyu waa commune bu Touba Fall bi nga xam ne fa laa jóge, nuyu waa département bu Mbacké. Loolu nag dañ koy jiital ci la xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ko nuyu, di ko ñaanal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci umma islamique bi yëpp, au niveau national waaye au niveau mondial. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ci tawféex. Di nuyu la xalifa général des Baye Fall. Ñun ci moom la ñu bokk, Serigne Amdi Khady Fall. Di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom defal ko ci kàttan bu baax a baax. Di nuyu suñu sëriñ, Serigne Lamp Fall Kawsara. Voilà, di nuyu waa Pastef commune Touba Fall yëpp. Su ma ci waxee ku mel ni Mbaye Kébé, le vice coordonnateur, voilà, ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi, Aliou Mbodj, ñi nga xam ne ñoo jiite structure yi nga xam ne ñoo nekk ci Pastef yëpp.
Boo naree nuyu Pastef.
Voilà.
Damay ragal émission bi doo ci wax dara.
Ndeysaan, dinañu nuyu ñëpp, waaye dinañ wax tamit li nga xam ne moo ñu fi indi. Xam nga dañoo nekk ak ñoo xam ne nii, depuis ba Pastef di métti au niveau de la commune, la ñu nekkoon ak ñoom. Macha Allah, ñoo def fa liggéey bu am solo. Moo taxit mënuñu leen a ñàkk bañ a nuyu. Pastef commune Touba Fall nekk Pastef boo xam ne branche yi am ci commune bi, si Pastef yëpp am na fa, muy Modap, muy magu Pastef, muy jigéenu Pastef yëpp am na fa, macha Allah. Ñu leen di nuyu benn bu ñu ki ko jiite, ma ànd ak le secrétaire général Mbaye kii Dame Sarr. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu coordonnateur JPS Dame Bey, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, muy président Mbaye Ndiaye, Abdou Sakor Mbow, Baye Aydara Li ak waa commune bu Touba Fall yëpp en général daal, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu département bu Mbacké yëpp nag, Serigne Cheikh Thioro, le coordonnateur départemental Ahmadou Lo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Kañ nga dugg Pastef yow?
Voilà, Pastef maa ngi ci dugg en 2018. Bu ma ciy dugg, yaakaar naa boobu amaguma sax carte d'identité pour voter. Voilà.
Loo ci dugaloon?
Ah.
Loo ci dugaloon?
Bon, boobu je pense que maa ngi def classe de troisième. Boobu amaguma sax kii pour voter, 18 ans pour mën a voter. Dama nekkoon Mbacké, dama doon jànge village, mais comme que suñu village yi amuñu fu ñu mën a jànge pour def CEM, boo amee entrée en sixième da ngay déplacé wu pour ñëw département bu Mbacké. Foofu laa nekkoon, doon am kër gu sama benn xarit nekkoon, muy kër Chérif Diop. Foofu laa doon dem di fa fréquenter. Te foofu fa lañ doon defee réunion politique au niveau de Pastef. Voilà, foofu la ñu duggee ci Pastef. Waaye buñ ci duggee, dañ daan laaj sax ñii lu ñuy def fii, fekk boobu ñu ngi réunion, mais boobu xamuñu sax en général ñii lan lañ fi def. Mais ñu laajte, ñu ni voilà, parti bu Pastef lañ fi réunion. Par la suite ñu dem gëstu bi ñu waxee Ousmane Sonko, ñu dem, voilà, dem gëstu ji Ousmane Sonko, xam Ousmane Sonko, doog a ñëwaat à la base pour bokk ci. Waaye tëbuñu tëb rek bokk ci.
Kan moo la def coordonnateur bi?
Voilà, coordonnateur bi nag, kii Pastef départemental ñoo ma ko def, parce que man nekkuma ko woon, dafa am ku ko nekkoon foofu au niveau de Touba Fall, man ma nekkoon adjoint am. Voilà, par la suite la bàyyi génn, après ñu daan may def coordonnateur au niveau.
Congrès la wala assemblée générale? Parce que yëguma fu Pastef defee congrès pour laalaat seen i structure.
Voilà, c'est que xam nga sunu au niveau de département Mbacké nag, parfois doonu structuré à 100 %. Ay points focal lañ doon teg, parce que parti bi structuré au niveau du département carrément ni mu waroon a. Li mu waroon a
Léegi nga ñëw ne yaay coordonnateur bi.
Voilà, par consensus.
Parce que fu structure amul, fa la coordonnateur mën fa am.
Voilà, c'est ça donc.
Ah. Fu structure amul, nan la fa coordonnateur mu ne am?
Non, par consensus d'ailleurs.
Ah, c'est compliqué ah.
Ah.
Yow naa il faut que ma enquête la de.
Ah, ayca.
Bañ a topp ba mu sës de.
Ayca, bismillah.
Parce que fu structure amul, ma par consensus bi ñan ñoo ko seexoon, c'est tellement compliqué. Man bu ma sañoon nga ne membre Pastef rek.
Voilà.
Mën a libérer sa bopp, libérer ñu ñun.
Donc membre
parce que maanaam coordination Pastef Touba Fall dafa loolu dafa rëy.
Mais au niveau de la commune, c'est moi qui coordonne depuis 2022, 23, man maa koy coordonné. Événement bu fa am, man maa koy coordonné. Activité yooyu.
Gars yi lay seetaan de.
Élection yi am yëpp, man maa koy coordonné. Waaw. Loolu mooy dëgg.
Waaw, baal ma bàyyi noonu. Bu ma toppee rek.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Baal ma bàyyi noonu.
Loolu mooy dëgg.
Léegi parti bi foofu, ça va?
Waaw, bon, ça va au niveau de
Ba nguur gi faloog léegi, na yéen a ngi ciy gis seen bopp wala?
Gis seen bopp comme?
Comme ni bi après élection 2024 yeeg léegi, un an après. Nan nga gisee nguur gi?
Waaw, ça va, nguur gi ñu ngi ko gis ni mi ngi teg ay actes vraiment.
C'est à saluer, ndax ku xam réew mi fi ñu ko fekk ci ay yàquteef, tey bu ñu demee ba nga xam ne Sénégal mi ngi continuer di dox ba ñu fay ay salaire, def lu bëree bari bari, wax dëgg Yàlla, état boobu ñu ko yor ñu ngi góorgóorlu. Dañ leen di féliciter nag, di leen encourager ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ sumb. Ñu bañ cee xool ñi nga xam ni voilà dañuy critiquer pour critiquer. Voilà, ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey au niveau national, suñ borom kattanal leen ci ba mu law ba ñëw ci suñu Suñu commune.
Ban genre liggéey? Ban genre liggéey nga gis?
Bon, liggéey bi sur tous les domaines. Ah, su ñëwee ci ñun au niveau de Touba Fall, li nga xam ne ci lañ yëngu muy mbay ak càmm. Ku xam Pastef xam ni mbay mi nga xam ni moom lañ doon moom mooy am na, def nañ ci lu am solo. Bor yi nga xam ni moom la fi fekkoon ci lu daan tënk pour ñu am maximum de jiw bi nga xam ni ba mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy fay bor yooyu. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko. Kon loolu acte bu fort la. Li ci des mooy réalisation yi nga xam ni ñun au niveau de sunu département ñu ngi fay def, muy pôle yi nga xam ne nii pôle ay pôle économique la. Ñun au niveau du département de Mbacké am na ci pôle boo xam ne foofu lañ ko war a def. Ak liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def au niveau du département de Mbacké, plus particulièrement Touba, ci inondation yeeg genre loolu liggéey bu am solo la.
Au niveau de Touba Fall, lan nga fa sentir, nga yëg ni nguur ba mu ñëwee ba léegi def na ko fa yow?
Bon, pratiquement rien. Pratiquement rien au niveau du Touba Fall. Xëy na sax lu ci bëree baree bëri moo tax sunu tànk yi tey ñu ñëw fii ngir jafe-jafe yi nga xam ni moo nekk ci commune bu Touba Fall vraiment.
Yan urgence nga fa ne, yan jafe-jafe?
Bon, comme ni ma koy faral di waxee nag, Touba Fall nag moom, commune bu Touba Fall yaramu mag la wuy mét, féppay métti, foo laal day métti. Le domaine de ndox mi, yoon wi, njàng mi ak courant bi, dara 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 doxul sincèrement. Parce que bu ñu ñëwee au niveau de Touba Fall, benn forage moo fa nekk depuis 1966 lañ ko créé woon. Depuis 1966 muy alimenté 37 villages ci benn commune. Moom la fi Baye Assane Mesere doon wax keroog. 37 villages lay benn forage di jox ndox bu ñu créé en 1966. Kon forage bi, ñun jafe-jafe ndox la ñu am au niveau de la commune de Touba Fall. Jafe-jafe ndox mi foo ko takk weesu na ko. Xam nga benn commune boo xam ne nii benn forage moo fa nekk, forage bu paanee 24 heures, yaakaar naa loolu c'est une catastrophe. Ba ci récemment semaine bii ñu génn, toog nañ 6 ba 5 ba 6 jours yoo xam ne nii dañuy commune bi yëpp dañuy dem di wuti ndox ci yeneen communes yi nga xam ne ñoo.
Lan moo waral lool?
Bon, kii bi mooy panne pompe bi, mooy parfois ñu ni pompe la wala.
Xam nga, ñan ñoo yor gestion ndox mi foofu?
Bon, OFOR la, je pense. Voilà, OFOR ñoo ko yor foofu au niveau de Touba Fall.
Bu weesoo ndox mi, yan jafe-jafe ñoo fa am? Bu weesoo wax nga wàllu yoon.
Bon, bu weesoo Maanaam forage bi, ñun on a besoin d'une benn adduction d'eau, ñu amaat beneen forage boo xam ni moom la ñuy ñëw dolli ñu ko au niveau de Touba Fall. Loolu moom.
Maanaam demande bi moo ëpp offre bi quoi.
Ah.
Demande bi li ñuy
Demande bi moo ëpp offre bi. Xam nga benn capacité sa foofu fi ñu ko def dafa dem ba nga xam ne nappe bi sax dafay commencer bouger, li mu war a indi dëgg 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 si ndox du ko mën a
Maanaam askan wa daal danoo mar.
Mar, voilà.
Bu weesoo mar gi.
Bu weesoo mar gi, dëkk bu enclavé lañu am. Dëkk boo xam ne Diggante Touba ak Touba Fall même pas 4 kilomètres.
dafa ruqe.
Boo doon daw yor sa oto 5 minutes, 6 minutes, boo ko dawee nga dugg Touba Fall. Ca diggante bi suuf su bari soo xam ne nii pour nga dem Touba Fall sax problème la ci enclavement. Mosuñoo am benn tali goudron depuis l'existence de Touba Fall. Te Touba Fall mooy benn commune bi nga xam ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall amal moomal boppam. Parce que fa la dëkkoon, dëkk bu ñuy wax Gébbu Fall. Ci Touba Fall la nekk. Kaw Sara Fall gi nga xam ne la xalif général des Baye Fall fa la nekk, foofu fa la dëkk, fa la papaam nekkoon muy Serif Assane, foofu la nekk. Man fa laa dëkk, Kaw Sara Fall. Kon Touba Fall si Mourou Moustapha sanc ko. Kon foofu dëkkub diine la. Dëkk la boo xam ne nii dëkkub maam Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ñu jegeyantoo lool nag. Dëkk boobu war a am tali boo xam ne nii dañoo bëgg tali bu jóge Touba ñëw Touba Fall, dem Kawsara, dem Madina Touré, dem Gébbu Fall, dem Sam-Sam ba relier Ndindi Sëñ Fall. Donc loolu di benn voie boo xam ne nii vraiment Bëgg nañ ku ñu si jàppale daal ñu def ko tali. Amit beneen piste boo xam ne nii c'est une piste stratégique ci ñun ñi nga xam ne loolu j'interpelle directement ñi nga xam ne ñooy kilifay Touba yi, parce que màggal Touba, surtout le khalife général des Mourides. Touba, bu ñu gisee màggal Touba ni embouteillage yi di mel. Bu ñu gisee benn malade bu jógee Dakar sax wala ñëw hôpital Cheikhoul Khadim, déjà am na foofu benn déviation boo xam ne nii boo ñëw ba Daaru Xafoor, am na benn piste bu ñëw Daaru Xafoor la génn ngay jàdde, ñëw ngay ñëw Touba Fall, dem Missira, suufu Missira fa la hôpital Cheikhoul Khadim nekk. Kon loolu teggi la boo xam ne nii bu ñu ko tali woon tey jii, ab piste la, ranra la, mais ranra bi kenn mënu see jaar. Tey jii bu ñu ko tali woon, dina tax vraiment embouteillage yi dina wàññeeku au niveau de Touba. Bu la neexee, boo jógee Dakar wala nga jógee Thiès, da nga ñëw bu Daaru Xafoor nga jaar di jaar Touba Fall dugg Touba. Doo jaaree ci, doo jaar Mbacké, doo jaar fi, da ngay jaar Touba Fall dugg, wala nga jaaree Missira ñu jëm garage Daaru wala yooyu. Foofu mooy gën a yomb ci ñoom. Vraiment piste la boo xam ne c'est piste stratégique boo xam ni war nañ ci taxaw nu mu gën a gaawee, ñu defar ko. Déjà bu ñu ko defaree, Touba Fall dina ci gis boppam, waaye dina ci désenclavé wu ba nga xam ni yu baree baree bare dina wàññeeku. Jafe-jafe yi bay ba pare bëgg koo transport, yooyu yëpp dafay metti. Tey ji foo xam ni tata sax war na faa mën a ñëw, nga fay 200, 300 dugg biir Touba Fall, ay da ngay fay 1000 francs wala 1500 wala 2000 francs pour ñu mën la faa yóbbu. Donc c'est catastrophique.
Courant ba tamit yegg si wu fa.
Bon, courant ba du ñu yegsi wu fa, mais dafa doyut. Bari na ay dëkk yu baree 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 bari yoo xam ne nii, ba ci récemment Daaru Rahman Fall gi nga xam ne fa lañ mujjee defee, fa laa mujjee demee ci benn cérémonie, Yàlla xam ni groupe hétérogène lañ taal pour mën a wax ci rajo yi. Sa man jàpp naa ni actuellement au 21e siècle, benn dëkk boo xam ne nii dafay taxaw ci Sénégal ci amul courant waratul am, parce que courant du nécessité la daal, dafa bokk ci dund doomu aadama. Ci jàpp naa ni nit sax waru ko def ba pare di ko politiser. Courant ak ndox du lu ñuy politiser, du lu ñuy politiser, nécessité la. Nit ki daf ko war a am. Même bu doon benn dëkk boo xam ne benn nit moo fa war a nekk, dafa am droit am courant, dafa war a am ndox, dafa war a droit nekk en bon. Voilà, loolu daal mooy loolu problème de loolu moo nekkoon ci problème kii bi.
Touba Fall.
Route bi. Éducation aussi, dañoo nekk ci benn dëkk boo xam ne nii njàng ak njàngale dafa sooxel.
Waaw, image yi.
Njàng ak njàngale. Voilà, image forage bi. Forage bi moo nekk nii. 1966 lañ ko defaroon. Donc jot nañu amaat yeneen forage yoo xam ni au niveau village, gros village yi fa nekk yépp, ñu am ay forage pour ñu mën a am suffisamment d'eau au niveau de Touba Fall. Sur l'éducation, njàng mi, njàng ak njàngale dafa sooxe. Parce que sur 2023 élèves, 4023 élèves ñoo nekk ci commune bu mag, ñu séddale leen ci huit écoles élémentaires ak benn daara moderne au niveau de Madina Touré. École yooyu, mën naa ne la benn école amu ci clôture, à part benn bi nga xam ne moo nekk chef lieu centre biir Touba Fall, te récemment lañ ko clôturé. Donc xale yi di nekk ci benn sécurité boo xam, benn insécurité boo xam ne nii, pour nga jàng sax boo wàcc ci jàmm sax erreur la. Parce que xale yi nekkuñu bonne santé, si bon si kii bu baax. Élèves yi tamit, multigrade bi dafa bari. Daanaka da ngay gis ci benn école boo xam ne cycle, trois cycles yëpp ay multigrade la: CI, CP, C1, C2, CM1, CM2. Ay multigrade rek la ñuy def. Xale yi dañuy toog ci ay bassin, pour ñu am fu ñu toog pour jàng sax, c'est tout un problème.
Ay abri provisoire.
Ay abri provisoire. Parfois da ngay gis sax ñu war a am classe ren, dañuy mujj éliminer classe ba, xale yi dañu leen mujj dem, ñu dem bàyyi ñu dem année boobu duñ ko jàng parce que on a pas de salle. Donc loolu tamit problème la boo xam ne wax dëgg Yàlla war nañu see dimbali bu baax.
Kii après.
Jërëjëf kilifa gi, defe naa ni am na loo xamante ni bi wax nga ko. Defe naa ni loolu rek premier ministre mi ngi ko doon wax démb, lu jëm ci wàllu énergie. Nee na am réew mënta dem te fekk ne yëf ya doyut. Problème bi foofu la nekk. Kon defe naa ni loolu moom mi ngi ci xelu ñi nga xamante ne bon, yaa ngi ci secteur boo xam ne, parce que tey dina ma may invité nañ fi fan yi ñu génn ñoo xam ne dañoo ñëw di wax ci wàllu mbay. Njëkk nañ fi invité ki nga xam ne mooy Tukulóoru Baay, expliqué na ci wàllu mbay mi. Sunu invité démb ci wàllu mbay mi la doon wax. Ñoom ñëpp dañu attaqué ki nga xamante ni kii moom mooy ministre bi Mabouba. Yow nag nga nekk koo xamante ni dëkk ba nga nekk ña ngay yëngu ci wàllu mbay ak et cetera. Ñu gisoon Mabouba daan doon wër dëkk yi. Naka la foofu mbay mi demee ak ndax sentir ngeen présence su Ministre bi ak tamit ndax sentir ngeen effort boo xamante ni bi def na ko ci loolu, wala da ngay wéral li nga xamante ni bi moom la les autres di wax?
Voilà, ñooñu nag yaakaar naa du ma bokk ak ñoom gis-gis, parce que ñun récemment rek ci département bu Mbacké, Mabouba Diagne ñëw na fa. Plus précisément ci commune bu ñuy wax Dendé Guy gi. Am fa ay dige yu am solo yoo xam ne nii wax na ko fa, te it jàpp nañ ni loolu lépp dina ñëw, te loolu lépp département bu Mbacké moo ci.
Ay liggéey la fa def.
Waaw, voilà.
Mais am na benn campagne boo xam ne bii jàll boobu laa bëgg nga xaymaal ma ko foofu.
Am na benn campagne boo xam ne ñun Voilà, ñun commune Voilà.
ban taxawaay la fa am? Ak tamit bii ñu dëgg ma.
commune bu Touba Commune bu Touba Fall.
Waaw.
Yaakaar naa ne jot nañ année bi passé ci jiw loo xam ne mosuñu koo jot.
Mosu leen koo
Waaye tamit parce que ñun au niveau de Touba Fall, da nga daan gis ñu séddale jiw ba pare, kenn ku ne 8 kilos la daan am.
8.
8 kilos. Nga xam da ngay mujj dem di ko maafe wala kii. Mënoo koo bay.
C'est vrai.
Da ngay gis par bopp lañ daan joxe. Nga xam ni da ngay ñëw doo am sax loo bay. Buñ la ko joxee, yow 8 kilos wala 12 kilos mënoo koo bay.
Nga maafe ci.
Nga dem, da ngay dem maafe ko rek. Wala nga dëxin ko, loolu nga ci man. Waaye ren jii, kër benn kër lu mu ndaw ndaw ndaw, jot na 50 kilos gerte.
50 kilos gerte.
50 kilos gerte.
Joxe nañ ko.
Voilà, je parle ci contrôle monsieur le maire ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk kii, képp ku fa jot jiw, daan fay impôt, nga jot jiw. Jot nga 50 kilos.
Waaw, daan fay
50 kilos moo gën a ndaw ba 100 kilos.
Ba 100 kilos.
Non, 200 kilos du moins.
200.
200 kilos lay parce que dañ koo maximiser woon. Comme ça kër gi lu mu rëy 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 day am benn 50 kilos.
Donc fi ñu daan joxe 8 kilos.
Loolu jàpp naa ne Man waaw.
Nga ma wax ne ma.
Joxe nañ 50 Loolu nag man gis naa ne séddale boobu, commune bu Touba Fall rek la am.
ren jox nañ, voilà.
Parce que nag wax dëgg Yàlla séddale nañ ko si séddale boo xam ni ànd teg na si jub jubal ak jubbanti. Sa it ñi ngi ñaan campagne bi xëy na nag mbay mi ren suñ borom.
Léegi yow ñi nga xamante ni bi tey ànduñu, ñu ngi jàpp ni ministre bi li muy def ci wàllu mbay mi doxut. Léegi ñooñu loo jàpp ni moo war a tax kon lool? Parce que bu fekkente ni bi tey yow li nga ma wax ni lu contraire la par rapport ak jaari fan yi ñi nga xamante ni bi dalal nañ leen fi ñuy wax ci wàllu mbay mi. Léegi yow loo jàpp ni mooy problème bi? Parce que dañ ne am na ñoo xam ne ku toog dem dañ ne bon, ministre bi day nax premier, day nax président, day nax premier ministre.
Non.
Maanaam nee nañ defule la gën a mën ci li nga xamante ni bi moom mooy liggéey bi.
Non, ma buuba nag ku ko xam-xam ni wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci liggéey bi nga xam ni ci la nekk.
Ci li nga gis yow.
Ci li ma gis, voilà. Voilà, ci li ma gis. Wax dëgg Yàlla mi ngi góorgóorlu. Xëy na nag fi ñu fekk réew mi, xëy na dinañ ko muñal. Yaakaar naa ni campagne yi di ñëw, li mu defoon fee bu ko doublé, yaakaar naa ñi nga xam ne nanguñu woon sax si campagne yi dinañ.
Mais am na lu mu leen doon woo lu mel ni coopérative yi nga xamante ne bi doon na leen ci woo.
Voilà, Coopérative
Coopérative yooyu nga xamante ne bi moom la leen doon woo.
Voilà. Coopérative yooyu nag, yaakaar naa ni loolu lépp ci bëgg mbir mi. Transparence bi. Moom Moom lañ ñu nag au niveau de Touba Fall, teguñ ko suñu coopérative communale.
Mais est-ce que def ngeen ko quand même? Tegugu leen ko.
Ce sont des coopératives agricoles communales.
Lu tax tegu leen ko?
Xam nga ne coopérative yooyu, ci wàllum administration lay ñëwee. Par exemple bu doon ñëw tey ci commune bi, du jaare ci le coordonnateur Pastef, mais dafay jaar ci monsieur le maire. Parce que préfet mooy ñëw, moo koy taxawee ba ñu installé ko, ñu doog a dem. Ñu nag au niveau de sunu coordination, ñu ngi taxawal ay coopératives par ci par là pour gunge ñi nga xam ne mooy état bi.
Mais résultat yi ci wàllu mbay mi, malgré effort yooyu mu def, mais dañoo gis ni mbay mi résultat yi baaxul. Lan moo indi loolu? Parce que am na ñu ne qualité semence bi.
Waaw, loolu nag mbay nag moom mën ngaa am qualité semence sax, mais suñ borom mooy nangu mbay. Xëy na suñ borom.
Baaxul bi ñan ñoo ko wax? Ndax ñëpp ñu àndandoo nangu ni baaxul, wala dafa am ay pàcc yu wax ni baaxul?
Baaxul bi. Maanaam mbay mi ñu ko jiyee sax na, rafet na, mais suñ borom mooy dem ba ci ak nu muy dogale ab.
Maanaam qualité gerte gi moo tuuti, teg ci ngooñ rek la gars yi.
Waaw.
Non, mais dem ci benn tool ne ngooñ rek la.
Waaw.
Non, loolu loolu
Xëy na gars yi moom
Waa Sonacos a ngi.
Ñu nag au niveau de Touba Fall moom, sincèrement.
Sonacos a ngi diwlin, Omar, fi mu toll nii.
Au niveau de Touba Fall
Dem ci ab tool rek daan ne ngooñ la. Tamit mënta demee quoi quand même.
Est-ce que mbay mi ren Ren baax na wala baaxul? Yow laa koy
Au niveau de Touba Fall, mbay mi baax na, gerte moomut, mais am nañ ngooñ.
Waaw. Am ngeen ngooñ?
Ngooñ moom am nañ ko, macha Allah.
Ngooñ ñeneen.
Lo ngooñ.
Lu ngeen doon gerte ngeen doon wut Ngooñ.
Waaye gerte gi moom Waaw.
Kon kay Kon kay yow fi mu toll nii, kon yow da nga bëgg a wax ne kon li waa ji di wax.
Maam loolu. Waaw, xam nga loolu.
Lu tax amu leen gerte?
suñ Loolu xam nga man dama koy delloowaat rek ci suñu borom. Que ni lu am rek, ci dañ koy delloowaat ci moom.
Non, mais attention, boo li nga wax ne d'accord naa ñu delloo ci sunu borom. Mais nag mën na nekk ni ay mbir yoo xamante ne bi mbiri nit la tamit.
Comme?
Parce que bu fekkente ni bi tey lan moo ndax li indi ngooñ jàngatu leen ko. Jàngat ngeen ko wala jàngatu leen ko? Lan moo tax ngeen doon wut gerte terminé ci ngooñ? Lan moo sabab loolu? Est-ce que jiwu wi comme ni ko ñenn ñi di waxee normal loon na wala normalut wa ilaa lan mooy mbiri quoi?
Maanaam loolu daal li ci amoon solo mooy yéene bi nga xam ni moom la ñu moom la
Bul ñëw ci yéene quand même. Tamit nag loolu du kii quoi, xam nga.
Non, dama la wax yéene bi ci président amoon.
Waaw, yéene bi ci président, xam nga président mën na ci am yéene. Xam nga tey mën nga jox raison tey ji fi mu li ngay wax ni wax jooju mi ngi jox raison ñi nga xamante ne bi tey ñoo waxoon lële.
Xam nga ñun bi ñu accéder au pouvoir, je pense que yaakaar naa ñaata mois la yam? 6 mois wala 4 mois. Ñu dem ci campagne yi. Diggante boobu jàpp naa ni stock bi fi nekkoon sax, stock bi fi nekkoon ba pare la. Déjà mënatuñ ko woon sax yenn contrôle yi sax, je pense que mënatu woon a am.
Waaw, c'est vrai.
Yenn contrôle yi mënu woon a am. Kon dañ doon dem rek pour def li nga xam ne mooy suñu devoir.
Nawetu gaaya la.
Seen
Mooy li kii waxoon ne seen nawet la.
Seen nawet.
Nawetu maanaam jiwu bon woowu, jiwu ñële la. Jiw wii moo nekk jiw mooy nekk nawetu.
Bii moom sunu nawet la. Bii moom.
Waaw, léegi seen moom Dieye wax.
Bii moom mënuñu koo daw, bii moom sunu nawet la.
Nawetu gaayee la woon.
Mais da nga ne coopérative, il faut que préfet jàpp ci, maire jàpp ci.
Waaw.
Seen maire yéen APR la.
Suñu maire APR.
Lan mooy seen diggante ak moom?
Bon, amuñu benn problème nag au Mais liggéey moom des na bu baax a baax.
Mais liggéeyam noo gisee ko?
Parce que Non, parce que monsieur le maire moom yaakaar naa liggéeyam dafa des bu baree baree bare bari au niveau de parce que kenn la woon koo xam ne nee na ku jege Macky Sall la woon.
Nekkul li nga far moo tax.
Parce que lu baree bari loolu la doon campagne pour xaritu Macky Sall la et cetera. C'est it ñun xam nga boo nekkee xaritu njiitu réew mi rek jàpp nañu lépp rek dafa war a ñëw. C'est man jàpp naa ni leader du sax nit ki nga xaritoog moom, mais da ngay jàpp benn leadership ngay amee pour mën a jëli indi ci commune, parce que ñun suñu commune rurale yi déjà marché bi dugal un franc ci biir commune bi amu fi. Kon foo jëlee benn économie pour gérer commune bi dafay xaw a jafe. Donc il faut nga am benn leadership.
Commune bi amul ressource quoi.
Amul benn ressource. Déjà budget yi ñu voté rek moom nga am pour liggéey.
Maanaam fonctionnement rek.
Fonctionnement rek nga am. Kon foofu maire bi fay nekk war naa nekk benn maire boo xam ne dina nekk maire boo xam ne bu stratégique la, bu mën a lijjanti la. Pour voilà, bu xarañ. C'est it loolu moo manqué au niveau de.
D'accord. Fii d'habitude jeunes yi nekk ci biir parti bi ci seeni commune ak ci région yi ñuy dëkk, des fois dañ fiy invité ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe ñoom ci seen biir ci gox ba ci ay xëccoo. Am na sax ku ñu invité woon fii, dëkk ba daanaka ñaari coordinateur ñoo fa am, kii ne moom mooy coordinateur ba, kii ne moom mooy coordinateur ba. Yéen foofu du ngeen di faral di am jafe-jafe foofu ci xëccoo poste yi?
Xam nga nag au niveau Pastef moom déjà am na ay jamono yoo xam ne ni doon am ay jafe-jafe.
Tiraillement.
Bon, ay tiraillement, parce que foofu dañu daan woowee sax booy yi lañu booy yi la ñu daan woowee. Mais nag au fur et à mesure day dem ba nga xam ni liggéey boo fay liggéey mooy ñun ñi ngi nekkoon ci coordination bi, ay booy la ñu daan woowee. Parce que booba xeeb nañ ñu, jàpp nañu ñun mënuñoo réaliser dara ci commune bi, parce que ñoom ñi ngi ci commune bi, xam nañ leen ci commune bi, jàpp nañ ni loolu mooy continuer, duñ ñëw ranger wu ci booy yi.
Seen ginnaaw.
Voilà, ci suñu ginnaaw, parce que nag ñun li ñu doon xeex moom ke ak dayoo boo mën a am ci Pastef, boo ñëwee da ngay ranger wu ci ginnaaw. Loolu moom moo nekkoon Pastef, moom nekkul woon ci ay kii dafa am base politique ak kii dafa am lii. Loolu Pastef nekkuñu woon ci loolu. Ñun dañuy bokk benn ligne rek, ñu mën benn gis-gis, ñu mën a ànd. Bokkuñu gis-gis ak sa mbooloo lu mu bari bari, dañ lay teg fee jéem ñun jox ci li nga xam ne fa la ci la ñu nekk ba nit ñi fekk ñu si. Mais actuellement nii moom vraiment on a trouvé un terrain d'entente. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca kii ba yëpp, instant bi retrouvé nañ sur une table nekk benn.
Jafe-jafe mosu fa am?
Ah.
Mosu fa am si côté boobu?
Non, boo ma déggee amoon na, mais instant bi.
Jeex na.
Amatul.
D'accord, ok.
Mais dafa am ci Pastef, yéen ay jeunes ngeen, mais danoo gis ni jeune Pastef yenn saa yi di agité wu, maanaam fii comme lu may wax rek, opposition bu yëngal gars yi amu fi. Mais dafa mel ne Pastef ñu opposé seen biir. Mi ngi mel ne auto assemblée yi. Maanaam boo xoolee cooli cooli waa Pastef la rek, ñoom ñoo doon tëgg, ñoom ñoo doon tulli, maanaam comportement jeunes yi. Yow na nga ko gisee jeune Pastef yi des fois ci yenn débat yi ñuy dugg ba di néewal doole parti bi tuuti?
C'est que dafa am ñoo xam
Démocratie interne la bu am solo ci parti wala lu mën a yàqal parti bi?
Dafa am ñoo xam ne nag ñoom bu ñu déggee mbir du ñu analyser, mais ci Ci ay xalaatu nit la ñuy demee. Maanaam nit doo dem ci xalaatu nit. Maanaam boo gisee dara, da ngay dem nga gëstul ko sa bopp. Après yow nga am ci say xalaat personnel ba nga doog ko jox. Mais am na ñoo xam ci réseaux sociaux la ñuy faxas rek, gis kenn benn saa njóogu joxe benn point de vue rek, ñu ne ah, point de vue bi moo baax. Man fu ma dem loolu laay wax. Man doxewu ma noonu. Ci li nga xam ne moo jëm ci oto Assemblée nationale yi, bon, nit ñi dañoo comprendre, mais li nga xam ne moom la El Malick Ndiaye, président assemblée, wax def loolu moo yaakaar naa commerce la def sax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kii sa ñoom xamuñu ko sax. Waa ji commerce na seen kaw sa ñoom rendre suñ sax compte, te lépp ci gafak ak Sénégal rek lay dellusiwaat. En tout cas yaxanal gi ñu waxoon ni dañuy yaxanal xaalis réew mi, moom mi ngi ci moom. Te ñu ngi ko ci félicité bu baax, di ko encouragé.
Ñiy génn naan gars yi jàppale wuñ ñoog yooyu, yow loolu la ñuy wax en tant que jeune. Naan waa gars yi danoo falu, déggatu leen, gisatu leen. Yow en tant que jeune, loo leen wax?
Non, ñun nag, man nag yooyu moom nekkuma ci, parce que nag ñun ba ñuy dugg Pastef, du pour benn poste de responsabilité, du it ñu xam ñu sax. Xëy na loolu nag da ngay dem ba mu dab la, mais ñun engagement bi ñu ci amoon du woon engagement sax ñu xam ñu. Déjà gisoon nañ benn système bu fi nekk, ñu gis benn nit boo xam ni pare na pour soppi loolu, mu convaincre ñu, ñu ànd ko. Ñun jàkkaarloo woon sax dinañ nekk ay politiciens d'ailleurs, mais nag au fur et à mesure ngay dem, da ngay dem ba affaire bi nga xam ne lii luy soppi sa commune la, luy soppi sa gox la, nga daal ci sóobu rek. Voilà, loolu rek la.
Loolu am na solo.
Voilà, loolu.
Boo doon lancer appel état bi, di leen ñaan pour ñu taxawu leen, xam ne jafe-jafe yi nga wax bari na biir Touba Fall, yan appel nga leen lancer?
Bon.
Ba courant ñëw, wér-gu-yaram gi jàppandi, xale yi mën a jàngi, abri provisoire mën ko
Santé boobu dama ko tuuti ma fàtte ko sax, sa it bokk na ci ëpp solo ci commune bi. Benn poste de santé moo fa nekk ci département commune bi ma lay wax. Dañ fay def 1046, 2024 def nañ fa 1040 1046 visites prénatales, 886 accouchements au niveau du commune. C'est benn centre moo benn poste de santé boobu moo koy def. Touba Fall gi yëpp benn poste de santé moo fa nekk. Sa poste de santé bi.
Te boo deful nag.
Bon.
Benn infirmier.
C'est benn kii moo fa nekk, benn sage-femme. Fi ñuy accoucher ak suite de couche bi nga xam ne fa la ñuy dalloo, amul sax salle couche, suite de couche foo xam ne nii bu ñu accoucher ba pare, foofu la ñuy dem dalloo. Loolu amu fa. Déjà salle bi ñuy accoucher, salle boobu la ñuy dañuy teg fee benn nga xam ne ki nga xam ne day travailler sax dafay nekk ki nga xam ne accouché na ba pare. Bon, loolu nekk loo xam ne bâtiment, Yàlla xam na ni boo duggee ci bâtiment yi, yaakaar naa kii man envoyé naa ko. Bâtiment yi mi ngi commencé xar, ñu jëm ci nawet. Mu nekk loo xam ni c'est catastrophique.
Li ngay wax nii day léegi ñu jeexal, day rejoindre Ousmane Sonko bi muy wax, am ñu déggul li mu wax, di ko interpeller, mais li mu wax lu am solo la. Maanaam ñun suñu réew, enjeu bi économie la.
Économie.
Waaw, du politique.
Voilà, image, gis nga lii mooy poste, gis nga lii mooy salle d'attente bi. Lii mooy suñu salle d'attente, gis nga.
Poste de santé.
Fii mooy poste de santé.
Bu nekk nii.
Poste de santé Touba Fall.
Feebar.
Yàlla xam na.
Nii ku fa ñëw ba du feebar.
Yàlla ku fa ñëw da regarde-moi ça.
Ah non.
Yàlla xam na ni lii mooy suñu poste de santé.
Allahu akbar.
Yeneen village yi ay case de santé, benn benn ñaar ñoo fa am case de santé. Yeneen village yëpp amul sax ay case de santé. Sa case de santé sax amul ay plateau médical. Donc c'est catastrophique daal. En tout cas daal soxla nañ ndimbal bu baax a baax a baax daal.
Kon di la gërëm. Waaw, di am mbégte sa teewaay. Li nga def am na solo trop. Parce que même boo bokkee ci parti far ak ay nit, un homme politique nekk leader ci benn commune, nii la war a taxaw commune bi. Maanaam li nga def ni maire bi moo ko doon def. Parce que kilifa yi aussi tam mën nañ bëgg, mais seen gis-gis du egg. Yow mi ñëw nag indi jafe-jafe yi.
Bon, c'est ça.
Maanaam dina yombal lu bari. Bu la neexoon nga def politique politicienne, ñëw ne lépp baax na fa. Normal na, am na ñuy def loolu.
Dëgg la, ñun nag nekk.
Mais tey jii ñi nga dëkkal xeebuñu la te du la yab. Parce que xam na ni yaa ngi toogee seen toogaay. Kon ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw kay, jërëjëf. Ñun nag tey suñu ñëwaay, suñu ñëw fii, c'était juste rek pour taxawu commune bi nga xam ne fa la ñu nekk. Ndax lu mën di am rek, commune ba fa la ñuy yeewoo, ca mënuñoo dëkk feneen fu dul ca commune ba. Kon commune boobu baax rek mooy suñu yitte ñun ñëpp. Bon, di leen santaat bu baax a baax a baax, di gërëmaat bu baax a baax waa Walfadjri ci toujours li ngeen xam ni moom mooy la voix des sans voix. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa commune bu Touba Fall yëpp, di leen gërëm, di nuyu particulièrement commune bu Touba Fall yëpp yëpp yëpp. Di am mbégte ci ñoom, Di fas yéene liggéey ak ñoom ensemble, incha Allah.
Sëñ Galas Diop ah.
Galas Diop.
Ñu lay gërëm bu baax, di coordonnateur Pastef Touba Fall. Di la nuyu. Takk ne naa la bi ñuy tàmbali doon fi mës a invité nit, émission bi jeex, waa dëkk bi yëpp di ma woon naan du suñ coordonnateur. Barke Mohamed, man moo woo waa ji na ko mais yow da nga ñoo dóor après lu ne lay na ko. Loolu tax ma la doon xaw a yëngal noonu. Mais émission bi rafet na te jekk na, te ñu ngi lay ñaanal li nga fi jàmbat yëpp suñu borom indi ci saafara, te gëm naa ni kilifa yi dinañ ci taxaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha.